تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
War nañ koy bàyyi xel. Loo may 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 nit, bàyyi ko nag ci boppam ba nga xam ne lekk bu ko ba la muy man, la muy def mu bañ koo nga bañ ko ca géttal. Waaye loolu moo tax mu ne ngeen ñëw tey. Waxoon na sax ci heure bi, waaye def naa ni ngeen di liggéeyee mooy xaw a jafe pour ngeen fixer benn heure. Kon nag danañ ko ci jégalu ci loolu. Loolu it mooy li ngeen li leen tax a jóg. Xëy na dañ leen présenté ñi fi nekk. Sëñ Bamba Thiam nga fi, defe naa Issa Fall nga fi ak sëñ Massaer Ndiaye ak defe naa Baraka ñu fi tooyal waa Gabon, ngeen di àndaale benn yoon. Wante tamit dañ leen présenté ñi nga xam ne tamit dañu fi teewal waa Air Sénégal. Xam ngeen ne ñun mosuñu publicité. Li nu ànd lépp mu ëpp 20 at wala xaw ma sax kañ la, mosuma dugg ci loolu. Am naa ay société, am naa assurance, mosu leen ko sax xam. Am naa yeneen, mais mosuma dugg mukk ci wax leen lu jëm ci googu wàll, ndax sequma ak yéen xaalis, sequma ak yéen publicité pour luy war a jóge ci yéen di ñëw ci ñun. Wante ñii nag day loo xam ne ñun ñëpp ko bokk, te ñuy tukki fu ne, te saa bu ñuy tukki dañuy dem ci ay yeneen compagnie. Comme ñoom bu ñëwee ci ñun, wax nañu ñu mën a man leen a wax seenu liggéey. Bu boobaa yéen itam ngeen xool naka ngeen di mën a xam ne seen liggéey moom seen liggéey ñooy. Loolu moo leen fi indi. Waaye ñun du ñu xaar ci nit def dara loo xam ne suñu yëfi bopp lay doon. La ñuy def suñu yëfi bopp du ngeen ko sax xam. Lu set lay doon nag, waaye du lu ñuy wax, ndax bëgguñu ko. Am na temps boo xam ne assurance yi dañuy wax sax assurance bu tawat, waaye mosuma cee dugg, dama daan bàyyi rek ay compagnie ñëw. Bii tamit ay compagnie yu bare ñëw nañ ci man ak dëkk at yi yépp, lu ne ñu wax ko ci, waaye mosuma ci dugg ci loolu, ndax ñun du ñu doxee noonu, du ñu doxee intérêt. Lu ñuy def rek dañuy bëgg lanu seq ak yéen muy sëñ Tuubaa ji ak njariñul suñu réew. Ñun noonu la ñuy doxee, waaye du ñu doxee intérêt rek suñu intérêt bopp. Loolu nag moo tax bi ma leen gisee ñu xam ne lii lu wér la ci ñoom te ci réew mi rek lañ bokk, ma ne kon xëy na ñoom itam ñu ngi ci dañ cee waxtaan ak yéen. Li ci desit nag mooy li leen yëkkati mooy da ngeen a nekk ci bitim réew, nekk ci ay dëkk yoo xam ne bokk leen ñoom ak ñoom ay xel, ay xalaat, ña ca bari bokk leen ay diine, bokk leen seen culture bi ngeen di doxee, maanaam aada yi ngeen di doxee, doxin yi ngeen di dox. Kon dafa mel ne bokk leen sax aw melo, waxuma la nag làkk bi ngeen di wax. Kon dafa mel ne lépp da ngeen ko wóote lu dul nit gi. Nit nag benn nit rek la mën a doon, ndax Yàlla kenn la te moo leen moo nu bind. Bopp la ñuy am ak i tànk ak i loxo, woote buñ mën a am loolu moom du ca bokk. Kon bu ngeen nekkee ci barab yoo xam ne la ñuy séen ci kaw bokk leen ko ak ñoom, defe naa ne woote googu rek am na ñoo xam ne ca la ñuy xool. Am na ñoo xam ne bu ñuy xool nit dañ koy xool ca melo, waaye duñ ko xool ci qualité bi wala duñ ko xool ci biiram. Te loolu bari na ci réew yi ngeen nekk yoo xam ne noonu la ñuy def. Ñaari ñi ciy xool nit pour xam ne nit la, ci melo li ci ëpp dañ koy xoole loolu bala ñoo xam ne nit la day def leen teg ñoom. Bu ko defee nag yéen su ngeen nekkee ci barab yooyu, nekk fa garder seen diine, tey seen dignité, tey seen valeur, tey seen it ay culture na ngeen di doxee, Ak seen diine. Kon bu ngeen fa nekkee ba man faa nekk ba ñu respecté leen, kooku kon xam nañ ne ci ay valeur rek la nit mën a respecté nit, waaye bu dul ci loolu nit bokk nit ci ay valeur la mën a respecté nit, waaye bu dee matériel, bu dee pouvoir ak lu mu ci mën di doon, bu ko ca respecté tamit du yàgg, day mujj jeex rek. Kon loolu nag moo tax su ngeen nekkee foofu di daan seeni doole di ñaq, kenn ku nekk la la fa yóbbu mooy nga jéem a am loo tedd ak say njaboot, muy góor ñi muy soxna yi. Su ngeen ca nekkee nekk ak barab yi di jaxasoo jaxasoo jaxasoo, soppiwul dara ci seen la nga xam ne moo leen tax a jóg, muy seen tey ak seen ëllëg. Ndax bàyyi xel tey nit mën na koo def, xëy na defe na tey rek la, waaye boole ko bàyyi ëllëg nag kooku du lu yomb. Kon nag su ngeen defee noonu mel noonu ba noppi di ñëw fii waxtu wa at bi jotee, na ko sëñ Mourtada moo na ko waxe woon, ngeen di ko def at bu jot, ngeen ñëw seet seeni hadiya dem ci ki fi nekkal sëñ Touba. Loolo te mosu leen cee soppi dara, waxtu bu ne ngeen di ko gën a jëme kanam, te mosu leen a soppi ci seen diine fa ngeen nekk. Dara amul sens ci lu soppeeku ci yéen. Loolu dafa nekk loo xam ne nit loolu nit dëgg-dëgg ku nitee loolu rek la mën a garder boppam. Waaye bu fekkente ne fu mu dem mu soppi ko ak lu ko gis soppi ko, kooku bu boobaa nekkatul nit, waaye dafa nekk objet boo xam ne saa bu la neexee nga peinture, saa bu la neexee nga raxas. Kon nag ginnaaw Yàlla musal na leen ci loolu ba ngeen ñëw, kon loolu moo tax bis yi di am solo lool. Xam ngeen ne ci kër gi lañ daan dem, waaye ñu gis ne léeg-léeg foofu sorox sorox ji day bari. Dëgg la, fii barabu jàngukaay la, waaye defe naa ne itam lii génnul njàng mi, ndaxte ku ne xam na ne li ngeen di def seen doole ngeen am, nga xam ne ku ci nekk sa soxlay bopp sax mënu koo faj, di jël sa alal, sa ñàkk ak sa doole ak sa temps yépp nga di ko def ci loo xam ne lu baax la pour ëllëg rek. Te ëllëg Alxuraan dafay bari lu mu wax yu'minuuna bil ghayb, ñi nga xam ne dañoo gëm ëllëg. Ëllëg bari na ñu koy wax, waaye gëm ko wér a wér a wér a wér, xam ne ëllëg dana ñëw te ku fa xas dugg dootoo fa génn te kenn xamul la fa ne. Loolu léeg-léeg nit dana ko wax, waaye gëm gi dëgg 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 mu sax ci moom ba mu tax buy dox sax xelam du dal, kooku léeg-léeg mu jafe. Wante nag boo jëfee tamit ñu xam ne loola am nga ci xam, am nga ci pas-pas. Loolu moo tax lii ngeen di def di ñëw mooy yoon wi, mooy yoon wi. Nit ki bu fekkee bëgg naa doon nit, la muy war a def te Yàlla dimbale ko ci xéewale ko mu nekk nitu diine, ndax diine Yàlla daf ko may doomu aadama. Ndax doomu aadama bu muy dugg ci suuf, ba ko Yàlla di bàyyi aadama bi mu ko sànni ci suuf, booba ku ne xam na ne da ko toroxal. Loolu mooy wax ci mu gàtt, ndaxte ku nekkoon àjjana muy foo xam ne soxla woo fa dara, sa lépp mat na, ñu xëy xëy sànni la ci foo xam ne dara nekkatu fa, kooku toroxal la. Kooku nag bu ñu ko defee nit bu noppi nag, bu ñu bàyyi woon noonu ñuy tañax tañaxe fu neex nit jëm, kon it dañuy mujj sànk rek boobu la mu bind pour doomu aadama bu ëllëgee tamit ñu dem ci. Waaye mu bind defal ñu diine, defal nu ay nit yoo xam ne ay yonent lañu, yónniwul ci ñun ay malaaka, yónni ci ñun ay jinne, wante nit ci ñun la yónnee ay muy yonent yi nga xam ne moo leen yónni ñoom ñëpp. Ba yonent yi amatul it nag, mu jël ay nit yi walanteerul seen bopp, jaamu ko, nekk ci nekkal Yàlla ba Yàlla def leen boo xam loo xam ne du ab yonent, amuñu mission bi, wante métti ba ak la ñuy daj sax daanaka yonent yu bari dajuñu sax kenn wàll. Sëñ Tuubaa li mu daj, ku xam histoire yonent yi xam ne am na loo xam ne, waaye nag du yonent, wante nag dafay loolu tam nit ñu baax ñi fi nekk yëpp it nag noonu lañ doon defee, maanaam walanteeru dem seet, dem ci xuus dem ci sa borom ba am loolu. Loolu nag boo ko amee, kon nga xam ne yow boo gisatul ab yonent bi tamit nag, wala kulli xawmin haad, am nañu Yàlla nee na ñu ne am na ñooy fu ñuy jaar pour mën a gindiku ci man. Kon nag bu loolu amee ñu am ko am di ca xool, nga xam ne la ngay def lépp jëmm jaa tax. Ndax damay wax ne ñu bari loolu dañ ko dul bàyyi xel. Ngeen ñëw ci nit, ngeen ñëw ci Mamor sukk wala nangam nangam, dëgg la, mën na nekk, waaye nag bés bu jàppee ne lam la tax ngeen di ko xool du kookee nga xam ne moom ngeen di xool, bu boobaa day daal di am jafe-jafe, te loolu mënul nekk sax fa. Kon kooku rek ngeen di xool, moo tax amu leen jafe-jafe yéen.
Xaw ma ku ko am, wante yéen amu leen ko, ndax koo xam ne yow la ngay xool ma nga fa, fa mu nekk du fa dara, du ci soppeeku. Ca ka nga koy xool nam mën a mel moom, kooku moom affaire am la, waaye amuloo ci problème boobu. Kon nag loolu moo tax ñu gis ne kon bis yi ngeen di def nii lu am solo la, loo xam ne ku ne xam na ne amu leen am du am du lenn, ndax jamono ji neexul, ngeen nekk ci réew yu jafe te teewul ngeen di ñëw di ziyaare. Loolu rek moo tax ñu di leen dalal, di xam ne sëñ bi mi ngi leen di xaar. Waxtu xëy na wees na, waaye su ngeen noppee bu ku fi jël kàddu yi mu gaaw rek, bu ko defee ñu ngeen añ, ñu ngeen mën a dem. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di koy nuyu soxna yi, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañu, di leen xamal ne rek mbir mi moom nii rek la. Àdduna moom, ku la ci Yàlla dimbale nga am ci foo jëm te muy fu wóor, war nga koo sant. Kon Yàlla leen Yàlla defal jàmm, Yàlla leen di dalal ci aaju yëpp, Yàlla faj ko. La ca des nag, bu ngeen demee ci kilifa ga, mu ñaanal leen ko. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، إياك نعبد وإياك نستعين، وكل شيء عليم. Mbokk yu tedd yi, sëñ bi Mbàkke, ñi ngi jël nuyoo bi gën a tedd, bi gën a sell, di ko teg sa loxo, nga jébbalal ñu ko ci turu direction générale Air Sénégal, ci turu conseil d'administration Air Sénégal, ci turu direction technique, ci turu direction des ressources humaines, ci turu direction marketing. Nga jëlal ñu ko, tegal ñu ko ci loxo sang bu tedd bi fi toogal maamam, muy Serigne Mountakha, di ko wax ni ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu mbokki taalibe yi bàyyeekoo ci France, bàyyeekoo tamit ci Gabon ak délégation yi ñu àndal yépp. Di leen nuyu, di leen ziara, di rafetlu seen taxawaay. Sëriñ bi wax na ko léegi, duma ci dellu. Dañuy ñaan Yàlla rek mu fayal ñu sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tey lii yëpp mag ñi amee nañ leen jukkal bu mag. Réew yu bari tas nañ ndax tey jii ñun mag ay mag lañ leen ëppale. Donc ñooñu tax tey ñu nekk peuple bu ñu respecté, fu ñu dem ci àdduna wane fa jom, wane fa diine, wane fa ngor, te loolu yëpp di ndono jóge ci ñoom. Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Tey nag dama ànd ak sama ay collègues ñu bokk liggéey ci Air Sénégal SA, ku mel ni Ibrahima Diassé, ku mel ni Mouhamadou Seck ak ku mel ni Amadou. Ñu ñëw fii taxawal fii Air Sénégal. Sëriñ bi ubbil ñu bunt bu yaatu pour ñu waxtaan ak diaspora sénégalaise yi nga xam ni ñoom ñoo tasaaroo ci àdduna bi, te dara waralu ko lu dul sàmm seen diine, sàmm seen ngor ak wuti lu ñu am, teral seen waa seen réew, teral seen askan. Ci loolu ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax. Seen taxawaay tey jii bu réew mi stable, ñaan yi ci la, liggéeyu mag ñi ci la, mais taxawaayu diaspora bi tey jii moo ko waral. Ndax kër gu Taxaw Sénégal rek am na loxo waa diaspora bu ci nekk. Te loolu nit ñi nekk ci réew mi yëg nañ ko, te ñu ngi leen ci sant, ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax. Air Sénégal nag dafa nekk benn compagnie boo xam ni 3 at rek la amagum, waaye teewu ko nag sunu stratégie yëpp de développement ñu ngi ko concentré ci diaspora bi. Parce que dañu ne fan la Sénégalais yi nekk, ñu ne Italie, ñu yóbbu benn vol buy def Milan. Fan la ñu nekk, ñu ne Espagne, ñu yóbbu benn vol buy dem Barcelone. Ñu ne fan la nekk, ñu ne Paris, ñu def fa benn vol. Ñu ne Sénégalais yi bëri nañ Gabon, ñuy def Libreville, di def Douala ci Cameroun, di def tamit Cotonou. Mu nekk loo xam ni kon compagnie bi ñun moomuñu ko, mais yéen waa diaspora bi yaa leen ko moom. Ñi ëpp ci ñuy liggéey ci compagnie bi dañu démissionné, ñi jógee États-Unis, ñi jógee Dubaï, ñi jógee France, fu nekk lañ jógee ñëw pour jàppale compagnie nationale bi pour mu taxaw. Compagnie bi nag Du ñàkk nag am na ay jafe-jafe tuuti, léeg-léeg ñu xaw leen tooñ ci ay retard wala ay vol yu ñu annulé. Mais loolu bu amee rek, xëy na tey lañ koy mën a waxtaanee parce que aéroport temps bi dafay gàtt, duñ ci mën a dem. Li koy waral mooy c'est pour des raisons techniques et pour des raisons de sécurité, ndaxte ñun dafa am ñetti créneau yoo xam ni ci lañ taxaw. Bi ci njëkk mooy sécurité passager bi nga xam ni aussi moom moo ci topp mooy la ponctualité. Ñi ngi ciy def nag suñu kéem kattan ba sax tabaski gi ak màggal gi bi mu jubee, dañuy obligé affréter benn avion pour rek mu bañ a am benn faille. Waaye nag ñu ngi leen bàyyi xel bu baax ci liggéey bi ñuy liggéey, te ngeen xam ni directeur général bi di Ibrahima Kane ak ñi mu àndal ñëpp, liggéey bi ñuy liggéey mooy fu sénégalais mën a nekk ci àdduna, ñu fekk ko fa, su bëgg su liggéey ba bëgg a ñëw réew mi, ci réew mi seet si ay mbokkam, ñu mën ko transporter dans les meilleures conditions. Mais comme ni mu ko waxee, léeg-léeg désagrément yi du ñàkk. Dañuy am ci ay jafe-jafe yoo xam ne xëy na mën nañ ko wax fii. Yéen ñëpp réeréewu leen mbir fi nga xam ni moom la sunu maam sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul jaaroon ak tubaab bi. Maa ngi dégg ci Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum muy wax ni mës nay waxtaan ak Cheikh Abdou Lahad, mu ne ko: est-ce que yëg nga ni tubaab bi fi nekkoon sunu ak sunu ay maam, seen ay doom ak ñun ñoo fi nekk ba léegi? Te taxawaay boobu dafay soppeeku rek ak ñu tuddee ko neneen, même ba léegi même taxawaay bi dafa am ba léegi. Air Sénégal dafay am jafe-jafe yu bëri. Léeg-léeg mu dem fu mel ni France wala dem à l'heure, ñu yóbbu passagers yi au large, jëlee leen ci bridge bi, yóbbu leen benn point d'embarquement bu sori. Mais loolu yëpp c'est pour décourager les passagers pour ñuy jël Air France, bàyyi seen compagnie réew. Da ngeen di jàpp ne bébé la boo xam ne rek liir la, ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp. Ay gàllankoor la tamit yu ñuy am. Léeg-léeg nga dem fu mel ni Marseille wala dëkk yooyu, ñu embarqué dem bay dem, ñu ne léegi dañuy def contrôle sanitaire, ñu wàccee passagers yi, defaat contrôle pour avion bi am retard, pour discréditer ñu. Moo tax ñun ñëpp dañ ci war a jàpp ba mu dëgër, xam ne sunu alal la, ñun ñoo ko moom, te diaspora bi moom moo tax a jóg Air Sénégal. Ngeen jàppale ñu ci bu baax. Ñi ngi tamit wut ay pexe ba commandé nañ sax ñaari avion yu bees yoo xam ni balaa at may jeex benn bi war na ñëw, war nañu ko livrer. Loolu yëpp pour destination yi nga xam ni fa la diaspora bi nekk, ñu teg fay avion yu mucc ayib yoo xam ni mbiru retard yeeg mbiru problème yi am ci bagage yëpp dafay daal di wàññeeku. Ñu leen di ñaan bu ngeen delloo ci réew yi ngeen nekk, bu ngeen di waxtaan, ngeen ci bàyyi bu baax seen xel. Te ñi nga xam ne xëy na jot nañu am ay rëq-rëq ak Air Sénégal, ngeen delloo seen xel, ñu wóolu le pavillon national ba bu ëllëgee mu nekk ci compagnie yu gën a mag ci àdduna bi. Parce que tubaab yi dañuy wax ni on ne naît pas une grande compagnie, on le devient. Boo Emirates tey ñoo ëpp avion ci àdduna bi, mais benn avion lañ commencé. Tey jii dem nañ ba mooy compagnie bi ëpp doole ci àdduna. Yéen ñi nekk Europe xam ngeen Ryanair, xam ngeen EasyJet. Benn avion lañ commencé. Ku ci mel ni Ryanair tey ñu ngi ci presque 170 appareils. Donc Air Sénégal su amee 3 at rek fexe ba am huit appareils, fu diaspora bi nekk ñu yóbbu fa benn, pour seen confort ak pour seen bien-être. Je crois que aussi li ñu mën rek mooy ñu ñaan leen ngeen jàpp ci bu baax. Encore une fois di leen gërëm, di leen sant ci seen confiance, di leen ñaan ngeen gën a def confiance Air Sénégal te ngeen jàpp ci. Di remercier sëriñ bi ci taxawaayam, parce que bi ñu nekkee xale ba léegi ñu ngi koy nemmeeku di gis jéego yu mu teg. Jéego bu mu teg rek pour yoon wi gën a dëgër la, jéego bu mu teg rek pour diine ji gën a sax, te ñun ñëpp gis nañ diine ni ñu koy xeexee ci àdduna. Donc su ñu amee ay doomu Sénégal, bu ñu amee suñu doomu réew yuy taxaw pour diine gën a samp ci réew mi, du ñu def lu dul di leen ñaanal, di la ñaanal surtout sëñ bi. Yow gis nañ li ngay def ci diaspora bi yëpp, doo noppaliku benn yoon. Am na benn voyage waroon voyage ak South African Airways sax, man fa laa nekkoon, mais jour boobu sa sac man maa ko jël yëkkati ko, maa ko jël, xam naa xàmmewuloo parce que guddi la woon, man maa ko jëlee ci suufu passerelle bi yóbbu ko ba ci kaw. Moo tax rencontre bi tey du hasard. Yàlla lu mu def rek am na lu ko waral. Comme ni nga ko waxee, ambassade des États-Unis laa nekkoon, ñii ay pilote la ñu woon Emirates, mais ñëpp dañu bàyyi liñ jàppoon ñëpp pour ñëw pour dooleel compagnie bi, pour jafe-jafe yi mu génn ci. Compagnie bi nag dama leen di wax tey fii, di ko wax ci kàddu direction générale bi ne seen compagnie la, su ngeen ko jàppee rek mu dem, mais su ngeen ko bàyyee rek mu sooxe.
Donc loolu mooy li nga xam ni moom laa bëggoon tënk rek. Bu dee kaddu yi am na lu ci dëng, ngeen xam ni ci sama matadi la. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal sëriñ bi Yàlla na fi yàgg lool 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 te wér, te Yàlla kattanal ko, Yàlla gën a yokk wéral ko, Yàlla yàggal taxawaayam, parce que taxawaayam njëriñ la pour askan wi, njëriñ la pour diine ji. Yow l'islam daf lay ndamoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bala may tàmbale kon ni ñu ko waxee, sëñ Mourtala Amar si ndigalu sëñ Mamor nee na ñii sunu sang yi door a dugg si mooy sëñ Xabaan Falilou ak sëñ Chérif Falilou, sëñ Chérif Fantamare, pour ñi nga xamee ni maanaam jotuñu leen a xam. Macha Allah, ñoom nag defe naa ni waa fédération France ñoo ànd ak ñoom depuis bi ñu ko sosee ba léegi, di ànd ak ñoom si liggéey bi nii. Di sant Yàlla si di leen wax bisimilah, ahlan wa sahlan seen dugg, waaye tamit di ñaan Yàlla ñu yàgg ànd ak ñoom liggéey bi ba am ngërëmal Serigne Touba, incha Allahu taala. Barakallah. Ñi ngi nuyuwaat ñëpp, macha Allah, si tur seen tur ak seen sant, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ziyaare sëñ Mamor, di ko sant si dal bi ñu dalal ak taxaw bi nga xam ne ñu koy taxaw, macha Allah. Noonu ko mbokk yëpp xamee, mbooleem waa France mën nañu wax tey ñu ngi fi, ndax fédération bi nationale donc des daayira Mourides de France, ñu nga xamee ni dañu nekk en six fédérations, seen représentant, suñu baay ak suñu rakk ak suñu doom yi ñëpp xam nañu ne ñoom ñoo leen fi teewal. Noonu ñu ko defee nag, di si sant Yàlla bu baax moom mu ñu may nii ñu ko sëñ bi waxee. Jamono fi mu toll te amul dara lu nga xam ni wàññi na ko suñu yëngu-yëngu, macha Allah, amul dara lu nga xam ni wàññi na ko suñu Pastef. Nit ñi gën a lax saa taxaw fas yéene ànd ak sëriñ bi si li nga xamee ni liggéey bu mënti sumu ñu mën fas yéene ànd seeg moom. Mu nekk fierté, nekk joxoñ si mbooleem taalibe yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, ndax nii nga xamee ni moom la sëñ Muntaxa wone muy maanaam xam-xam ñu nekk si sëñ bi jël biñ koy bàyyee muy ñëw di ñuy seet si ba léegi, si loolu moom la ñu mës a woo, si loolu lañ mës a ànd ak moom. Te tamit mu nekk lu nga xamee ni mooy li nga xam ne mooy lu wér. Te booy xool Serigne Touba, li taxoon mu jóg ba ñu doon ko tuumaal naan maanaam day jihaad, loolu yi si la bokkoon, maanaam muy yor, muy yar ay ñoñom, jàngal leen ba fu ñu toll ñu laaj ñi ñunu si seen xam-xam, seen yar ak topp Yàlla ak sa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ koy wax dañuy inni ujaahidu, inni jaahidu bil ulum wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Loolu yi nag moom la sëñ bi woo saa su ne si ginnaaw bi nga xamee ne seen maam Serigne Touba moom la wax ne taalibe bu ne bala muy dugg si lenn na si jiital xam-xam, dañ si réer. Loolu yi moom la ñu sëñ bi woo, tax bërëb bi ñu nekk firnde la si. Sànq rek bi ñu nekkee si maanaam di wàññi àdde yi, am na benn mbokk, mën naa ko cité, ku ñuy wax sëñ Baara, jóge Marseille. Maa ngi jégalu sëñ bi, dañuy sëñ Mamadou nit, ndax li sumb bi ñuy sumb si ab jàngale université bi mu sumbaat, macha Allah, di xam ni loolu yi rek mooy li nga xamee ni mooy boo xamee mooy mën a dañ ci réer, mooy mu nga mën a jàppe Serigne Touba, mën la yóbbu ba nga egg si Yàlla, macha Allah. Boo wane na si fulla ji, si fayda ji, si farlu ji, ndax lépp lu nga xamee ne ay caaxaan nekku si, lépp lu nga xamee ne dana doylu yoon wi nekku si. Donc sëñ bi fi mu ñu woo mooy sagal Serigne Touba, mooy ñun ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, kër sëñ Touba yi nga xam ne nar nañ ko, lii fi sëñ bi santaane bëgg ko fi, moom lañ fa war a def, muy jéem a fexe ba xam lan mooy murit, am murit nan la war a doxale, muy sàkku xam-xam, liggéey ak dimbalante. Loolu yi moom la ñu war a doxal saa su ne, ndax diaspora nekk na lu xaw a yéeme, lu xaw a doy waar. Ne ko mbokk mi waxee, bu demee ne ñii ñun ñu ne ay murit doon wala bu ne ñii ñun waa Sénégal la, loolu mën naa nekk lu nga xamee ni lu rafet, wala mën na nekk aussi loo xam day porter préjudice fi nga jógee. Mooy ñi nga xam ne bokk nañ si ñi nga xamee ni ñee joxe naa mbaa bokk da ngeen sagal sëriñ, mbaa du ngeen toon sëriñ bi, mooy nekk si lenn lu nga xam ne du Alxuraan ak sunna. Sëñ bi si loolu la ñu woo boobu ba léegi nag mu constance te istiqaama boobu sëñ bi woo ñu, moom laay soññ sama bopp, di soññaat mbokki taalibe di leen gën a wax ni sëñ bi taalibe yi ñu ngi ànd nasuwaat, gën a laxsaaywaat di ànd ak yéen si liggéey bi nga xamee ni moom ngeen ñu woo.
Te fas yéene aussi tekki suñu laxsaay benn yoon. Du ma ko aussi, je ne répéterai pas assez aussi, di santaat sëñ Chérif ak sëñ Xabaan ñi xam ne ànd na ñun liggéey bi. Dañoo gën a dalal suñu xel, ndax bala ñuy sumb lenn, lépp lu ñu sumb ànd kook ñoom, tawfeex leen si gis, macha Allah taala. Sëñ bi aussi, bu fekkee ni même jamono ji ni mu demee, xëy na bu ñu ko waxee ñu def ziar en ligne, mooy def des vidéos, des visioconférences, lépp lu nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, dañ si laaj ndigal mu wax ñu si li nga xamee ni moom mooy suñu njariñ, ñu fas yéene ko jëfe. Loolu yi nag moom la ñuy wax ne Mbàkke, mbooleem njaboot ji ñu ngi àndandoo noonu ko sëñ bi waxee si jamono sëñ Saliou, ñu ànd def fédération ba léegi. Nee na fas yéene lëkkaloo, fas yéene ànd nekk benn say, waaw, te bañ a xajal seytaane benn yoon suñu biir. Foofu lañ fas yéene dox. Di ñaan aussi nga dolli ñu ñaan, ndax këru lislaam yooyu Cheikh Mourtada doon ñu wax, ñu ngi si las la si ba léegi. Ba tey tamit ànd nañ suñu mbokk yoo xamee ni document bi xam naa ne moom laa lay jébbal léegi le 15 octobre bi, incha Allahu taala, moom la ñu fas yéene incha Allah signé benn kër Sëñ Touba Lyon, tu mu nekk si Touba centre bi. Di ñaan ngeen defal ñu si ay ñaan ba lépp suñu borom def si jàppandal, ba lépp lu ñu si séentu ñu am si lu fonk suñu njort. Beneen itam si ouest bi, côté Nantes foofu nga doon dem tamit, am na beneen bu nga xam ne ñu ngi koy naal foofu itam en même temps ak Strasbourg. Mais bii moom incha Allahu taala muy Touba Lyon le 15 bii lañ fas yéene incha Allahu taala, ba ngeen defal ñu si ñaan, muy kërub Sëñ Touba, mu nekk lu nga xam ne ndamal murid la, ndamal lislaam la. Te kër Sëñ Touba nag fu ñu ko waxee rek, maanaam ku ñëw war na faa gindiku, ku ñëw war na faa dimbiliku, ku ñëw war na faa yokk. Waaw, te noonu ñu koy defee ziar bi ñu def ziar bu ne ñu ngi yëg maanaam yokk suñu biir, macha Allah, di ko sant Yàlla, ndax ziar ziyaada moom la ñu wax, te loolu tam ñu ngi si yokk bu baax. Tawfeex itam mbokk yépp ñu ngi lay bëggee di la sago, macha Allah. Waaw, am na si benn mbokk, xam naa ne mën naa ko wax itam, ku ñuy wax sëñ Moussa Dia Joxaane, ba nga duggee rek leen sëñ moom foo gisee damay bëgg, macha Allah. Loolu kooku moom tawfeex la, ndax li ñuy wax ne waaye Yàlla foo gisee sa xel dem si Yàlla. Ñu ngi ñaan suñu borom sàmm leen, defal leen fan bu gudd ak wér, ak mbooleem say rek ak mbooleem njaboot yépp, defal tawfeex ak taysiir mbooleem taalibe yi, ñu gën a suñu borom doole leen, kàttal leen ba ñu gën a mën a lax sax ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam. Di santaat suñu baay yi nga xamee ni boobu ba léegi ñoom la ñu àndal, mooy Alaaji Maseer, ñoom sëñ Ibra Diop. Di ñaanal ñoom Baye Taale ñi nga xamee ni kat tey jii doomam mi muy continuer ànd ñoom, muy sëñ Mayib, ñibbisi na Sénégal. Ñaan Yàlla yokk ko ay leer, di yokk ko njégal, def ko mu ànd ak Cheikh Moussa ak Serigne Touba, macha Allahu taala, ak ñoom sëñ Bassirou Fall, mbooleem bàyyi nga xam ne doon ànd ak ñoom ak mbooleem mbokk taalibe yi. Suñu bàyyi suñu borom yàgg la ñu ànd, ñu fas yéene ànd ak yéen. Jàppalante bi nag, macha Allah, ni ñu ko waxee, ñu danañ jàpp suñu kem kàttan, ndaxte dara gënul nga jël maanaam sa compagnie, ñu laaj fa wolof, jox la lu nga xam ne tubaarkàlla déggoog nit ñi. Waaw, di leen soññ aussi ñoom itam ñu gën a taxawu si accueil beeg ak lépp lu nga xam ne bii gën a jàpp ni itam. Waaw, ñu def si yërmande, xam ne suñu biir lañ nekk, te tamit lépp lu ñu si def suñu biir, si suñu njaboot la jëm, macha Allah. Barakallahu fikum.
Waaye ñu ngi jël suñu siyaar, suñu nuyoo, di ko jox Sëriñ Mamoor Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada al Mujahid Kabir, mu jottali ko ay rakkam yi mu dendal, muy Sëriñ Xabaan, Sëriñ Fall ak Sëriñ Sarif ak Sëriñ Abdou Lahad, mu jot leen nuyoo bi ci turu waa Gabon yépp, fédération Touba Gabon. Ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Liggéey bi nga xamante ne sëñ bi daf ko naaloon, nga àggale ko ba sos yeneen yi nga sos yépp mu àgg ci nga fekk lépp, ndax lii ci la bokk, muy université bi lii amu fi woon, lépp ci say jéego la. Sa jéego yi nga jox nag, képp ku dib jullit wala ku dib taalibe rek rafetlu ko, wala boog waa Touba Gabon rafetlu nañ ko ñoom. Fédération bi nag li mu tëddee mooy daayira Touba Galas, daayira Touba Matabiya, daayira Touba Port-Santi, daayira Touba Moanda ak daayira Lambaréné. Lii ñu wax léegi, Touba Moanda ñoom itam ñu ngi ci pexe yi pour kër Sëriñ Touba. Wax nañ ba wax ci dëgg te lépp luñ ciy def mën nañ ne ci yow rek lay mën a jaare, ndax sëb liggéey bu rafet bu tege ci yoon bu ñëpp rafet, ñëpp ànd ci, ñëpp am yéene jàppale la ci, ndax jàppale sax lu jàppale jàppale sa bopp la, ndax liggéeyub sëriñ bi la, te liggéeyub sëriñ bi yow doo fekk fu muy danga daaye wala muy nuur leneen. Jaral na la lu ne ci dëggu, ci wax, ci jëf, ngir rek sëñ bi yokk, ngir rek mbir mi tegu ci yoon. Kon loolee ñun waa Gabon xam nañ ko, nangul nañu la ko, ànd nañ ci ak yow. Gabon it ñoom it ñu ngi góorgóorlu ci liggéey bi, ndax fan yii rek Lambaréné mën nañ ne kii yëpp noppi na, mboolem ko suñu mos teg tànkam ci Lambaréné, dañ fas ko yéene defar, ànd ci nag ak waa réew, ndax gannaaw président bi joxoon na ndigal na leen jox barab bi, ñu fas ci yéene a jóg, fas ci yéene a liggéey lépp it nag ci sa ndigal rek lañ koy def. Bu setee lépp yàqu moom, ndax Yàlla suñu Tuubaa booleel te nangu nañu ko, te it man nga ko sëkk ndaw, lépp rafet na, lépp jub na, lépp tege na ci yoon. Ñu ñaan mu yàgg, lépp loo naaloon mu àgg, loo naaloon nga naan ko te ñaan ko ak yow. Ah, lii yombut, ndax sëñ bi ci boppam fan yi gis ko yombut, waaye sa taxawaay bu rafet moo tax mu ubbi ne may naa leen 3 fan yii, yow sëñ Mor koo andi mu siyaare. Kon loolu rek jar na ñëpp doon sa gannaaw, ndax Sëñ Tuubaa gis ko yombut te Sëñ Muntaxaa mooy Sëñ Tuubaa. Kon nag boo nekkee ndaw nekk jawriñam, fonk la fonk ak teg la teg fenn moo waral ba nga ko waxee tegu ci baax na ne 3 fan yooyu, le 12, le 13, le 14, ku ñëw ci yow dina siyaare. Kon loolu la Yàlla yàgg. Ni nga xamante ne ni nga jàppe Sëñ Muntaxaa, Sëñ Muntaxaa jàppe na ko, Yàlla sax, Yàlla bu seytaane dugg, Yàlla bu seytaane am yoon. Taal bi yëpp ñu itam nañu gën a góorgóorlu ci daw seytaane ak wattandiku ay tereem, ndax seytaane lu mënut amut. Waaye sëñ Mor mii day kuy déglu ay ndigalam da nga mucc seytaane, ndax ay waxam yépp mooy jaamu Yàlla, liggéeyal sëriñ bi te Yàlla rek a tax. Waxul kenn ne ko dee wéy ci nit ñi wala dee wéy ci taalibe yi. Kenn déggul kenn mu taxaw fenn di laaj. Ku ne xam na ne fii liggéey bi rëy na, réussir na, aw na yoon, tege na ci yoon, te kenn mësu ko dégg ci benn dëkk mooy damay tabax université laa ko ngeen jàpp ci. Te sax bu ko neexee mu def ko, ndax sañ na ko, ndax fi ñëpp bokk la bokk. Sëriñ Sëriñ Tuubaa la Seex Murtada mooy waajuram. Su ko neexoon fu mu taxaw ne ah dama bëgg ngeen jàpp ci liggéey bi, ñu defal ko kees bi ko jox, waaye mosu koo nga kenn. Lu mu am def ci, lu mu amul tam toog di xaar Yàlla, di liggéey, di jaamu Yàlla, lu mu am dugal ci. Kon loolu sëñ bi Yàlla suñu borom dimbale boppam, moom mi am ndimbal jàppale la ba li nga bëgg a def lépp ci yoon nga def ko. Jëfal Xaadimu Mustafaa baax na, jërë ngeen jëf, kàddu gi jarul muy gudd, waaye Sénégal ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm. Bi ñu koy immigré ci Gabon dañ maa invité, ma ñëwoon, am na kàddu yi ma fi yëkkati woon, bii itam dana am kàddu yi ma fi yëkkati. Ñun amuñu lu suñu réew muy Sénégal, buñ sañoon lu mu yëkkati day jëm ci kanam. Ren jii bi màggal gi des weer, ñaari weer, dañoo bind lettre ci turu Seexuna Ahmadu Xadim, association Xadim, ba ngeen jot ko directeur bi, ba demee ba ca feebar ñu ne avion mënut a am ndax amuñu autorisation pour mu wàcc ko. Muy loo xamante lu nu métti la, lu nu diis la, ndax ren jii ku ñëw màggal si jom nga ñëwee, waaye ñëwoo ak man, ndax daaw ci Air Côte d'Ivoire defal nañu 280 000, ren jii ku jël billet 630 000 ko jëlee 620 000. Kon loolu fu ma jaar mottali ko, dem nañ ba ne ma wooteel ci kër xalifa ba mu wax ci loolu, ma ci wax ci kër xalifa bi. Yéen a wax ne carrément avion mën na am ndax ñaari avion mun fi wàcc. Kon loolu ngeen dégg ko, nga xam ne kat lii moo am na Gabon ren, doonu lu ñuy fekk la, ñëpp a ngi fii fekk ko.
Kon maa ngi gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فجاء يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل